Barhaamu baa'un waraa'un alifun thumma haa miimun mujjal faydu Tiijaan jox ñu ñuy naan.
الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه وعلى التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها الإخوة، بأمر من مولانا الخليفة الموقر الشيخ محمد الماحي ابن الشيخ إبراهيم أيده الله ونصره، ها نحن نلتقي من جديد في ثامن دورة من دورات جائزة الشيخ الإسلام للقرآن الكريم، لحفظ وتجويد القرآن الكريم، هنا في هذا المكان المبارك في مسجده رضي الله تعالى عنه وفي مدينته. وقد استشرنا مولانا الخليفة بالأمس فأذن لنا وبارك ودعا، لذا تنطلق اليوم مسابقة جائزة الشيخ إبراهيم لحفظ وتجويد القرآن الكريم، ونعم الجائزة التي يتنافس فيها حفظة القرآن الكريم، ذلك الكتاب الذي لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه، تنزيل من حكيم حميد. ننطلق اليوم على بركة الله تبارك وتعالى، ونرجو الله أن يوفقنا ويوفق الجميع حتى تتم هذه المسابقة على أتم وأحسن ما يرام، بجاه مولانا شيخ الإسلام الحاج إبراهيم لا يزال في جمال مولاه يهيم. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ci ndigali suñu sëriñ alxalifa Cheikh Muhammad. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ci ndigali suñu sëriñ alxalifa Cheikh Mouhamad El Mahi ibn Cheikh Ibrahim Niass, yàlla na fi yàgg te wér. Ñi ngi commencé huitième édition ci jaayisat Cheikh Ibrahim li xifd wa tajwid al Quran al Karim fii ci jumaay Baay ji, fii ci Medina Baye. Muy musaabaqa boo xam ne musaabaqa gënut ko, musaabaqa féetewut ko kaw, ndax ñi ciy jongante ñi ngi jongante ci téerab Yàlla bi nga xam ne Yàlla wax ne moom Yàlla moo ko wàcce te moom Yàlla moo koy wattu. Ñu ngi commencé tey le 6 avril 2021, tombé ak le 23 Chaban 1300, 1442, 1443, fii ci Medina. Ñu ngi ñaanal Yàlla ñi nga xam ne ñoo war a bokk ci musaabaqa bi, di ñaanal Yàlla ñi nga xam ne ñoo ko ŋànk di ci liggéey, muy lajnat at tahkim wa tanzim, di ñaanal Yàlla talaba yi, di ñaanal Yàlla sëriñ daara yi, di ñaanal Yàlla tamit ñi nga xam ne duñ dëñ mukk di jàppalante ak jaayisa bi at mu jot, di ñaanal Yàlla journaliste yi nga xam ne ñoom ñooy tasaare événement yi xew fii, ñoom ñépp ci barke Alquran Karim. Yàlla na leen Yàlla defal seen bëgg-bëgg, jox leen seen càkkutéef.
Bi jaay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Innahu waliyu dalika wal qadiru alayhi wa ma dalika ala Allahi bi aziz. Kon kenn ku nekk ci ñun na jàng fatiha benn yoon ak ñett salaatul fatihi, ñi ñaan Yàlla mu defal ñu tawfiq. Ñi ngi fii ci kaw jumaay Cheikh Ibrahim ci atum 1442, di huitième édition ci jaayisat Cheikh Ibrahim Alhaj Ibrahim, jaayisat Cheikh l'Islam Alhaj Ibrahim Niass radiallahu anhu. Fatiha ñett salaatul fatihi, ñaanal Yàlla ñëpp tawfiq. Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillah.
Barhaamu baa'un waraa'un alifun thumma haa miimun mujjal faydu Tiijaan jox ñu ñuy naan.